Mbafay ak coalition Sigil ci njiital Mbaytin ak Serigne Thiaw ak Serigne Modou Sène Fall, mouvement ànd defar Ndangalma defar dëkk bi, ak Pape Mamar Ngom meeru Ngogom ak Serigne Yaku Kan ex maire Gaawaan. Ñoo ñëpp teew nañu ci bés bi. Kon xam naa dañuy dellusiwaat rek ci ñi war a jël kàddu, ñu jox leen al imam ki war a wax ci kàddoom di Serigne Ibrahima Dione. Moom la ñuy jox kàddu gi, mooy wax ci imaamu ratib bu Touba Refane di Alhaaji Abdou Ñing. Kon bismillah, Cheikh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki julit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu, waaye dañuy doglu ngant rekk ci kilifa yi. Comme ñun sañu noo def li tubaab di wax une minute de silence, waaye ñaan lañu sañ a def. Ñu may nu rekk ñun ñépp ñu ànd teewlu jàng fatiha, ayatul kursi, fukki lixlaas ak benn, ñaanal ko jàmbaari lislaam yi nga xam ne ci seen tur lañu doon yëkkatee kàddu fii, ñu daan ñu jox ndigal te sun borom dogal ren mooy màggal gi jekk goo xam ne sun borom ci coobareem dogal na fekkewuñu ko, muy al imaamu ratib alxaaji Aliyun Jon rahimahullah ak al mujahid alxaaji Abdullahi Fay ak mboolem kilifaay Tuuba Refane yi jiitu yépp. Noo ngi leen di sàkku loolu rekk ngeen may nu ko te Yàlla tax. Bismillah. Kon mbokk yi, noo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant Serigne Touba bu baax. Kaddu gi nag noo ngi koy yëkkati ci turu mboolem aimma yi nga xam ne ñoo nekk Touba Refane, te Alxaaji Abdullahi ñi ngi nekk ca bopp ba. Ñoo ngi noyu mboolem gan ñi nga xam ne ñoo gane tey pakk bu tedd bii di Touba Refane. Ginnaaw bi ñu jiitee lay ci noyoo bi ak ziyaar bi saahibal fadila al xalifa Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ak Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall te ñu tudde ko guddi gii, waaye ak mbooleem ku fi teew, rawate na Serigne Dame Diop mi nga xam ne dafee teewal njiitu réew mi, waaye nag teew fi ngir nekk gu mu nekk taalibe, waaye bokk gu mu bokk ci bés bi. Ñoo ngi koy noyu di ko dalal bu baax a baax, waaye di noyu di ziyaare mboolem délégation yi mu àndat yépp, waaye di noyu di ziyaare bu baax Maire ñetti commune yi nga xam ne ñoo seq gox bi di Touba Refane, di Alxaaji Jibril Thiaw, Serigne Fadilu Fall ak Serigne Ahmadou Dieye. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen goxu bopp, waaye di ndokkeel bu baax nag waa daaira Sopp Xaadimu Rasuul ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo topp ci moom, ci jëf ju rafet ji nga xam ne lu ëpp 40 at a ngi ñu di ko def, di fàttaliku jaar gu fi sëriñ bu mag bi jaaroon, di Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ci ñaareelu tukkeem gi nga xam ne tukki bu jëkk bi da koo def ba suñ boroom gërëm ko, fay ko, waaye mel ni pay googee daa desoon nag lu mu waroon a jëliwaat. Muy ñaareelu tukki bi nga xam ne 1903 la, dëppoo ak 20 fan ci weeru gàmmu, ci la jaaroon fii ci ndigalul boroomam, daa di fi julli, def fi li mu fi def, bo tey loolee roogalaat ci ruux yi, waaye roogalaat ci suuf si, waaye roogalaat ci askan wi yépp. Nga xam ne nangoo nañu ci président Serigne Alioune Thiaw mu wax ne Serigne bi, bi mu fiy jaar, bu doon ni da doon peese ton, doon na peese 100 ton, te loolu wér na, ndax yoonu ñaareel woow mu doon demee gànnaar, yoon la woo xam ne da doon jëli ak pay, ndax loolu wax na ko ci ay bayit: man zanna sayri xibba aami aksashin mithla masiri rasa aama jaysasin thabata kawnahu jahulan xumra, bal huwa tatyibul alilil umra, lam yaku sayru aksasin siwa jasa man li yaqaada baadu waadan an jaza. Ci diggante boobu nga xam ne sëriñ bi dafa fees dell, ci la fi jaaroon, def fi li mu fi jaar, li mu fi def. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci turu aimma yi, di jël ndokkeel gi ak ziyaar gi di ko teg ci loxoob Serigne Moustapha mi fi teewar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ak Serigne Fallou Cheikh mi fi toogal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem gan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñépp, di leen ñaanal, di leen wax ne dal leen ci jàmm, waaye yal na suñu borom def seen jéego yi ñëw ak yooyu woñeeku yépp doon yiw. Yal na nu fi dajewaat ay at yu baree baree bari. Ñoo ngi ndokkeel waa daaira bi, di ndokkeel gan ñi ñépp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ok, jërëjëf al oustaz Cheikh Ibrahima Ndione ci kàddu yu am solo yu rafet yi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la jaajëfal ci kàddu yi. Di yëgle ne it bokk na ci ñi fi teew Serigne Salihu Faye moom Alhaaji Oustaz Abdoulahi Faye, ñu doon ko fàttaliku léegi ci ñaan, moom itam teew na fi ànd ak délégation yu am bu am solo. Service technique yi fi teew bokk na ci sapeur pompier, naka noonu gendarmerie bu Xombol ak bu Bambey ak Sénélec, naka noonu Lambaye assistant médical, district santé bu Xombol ak bu Bambey, ñoom itam teew nañ fi, ak itam Serigne Bada Ñing teewal fi Karim Wade, moom itam ànd ak délégation bu am solo. Kon dañuy jox jëwriñ mi nga xam ne Serigne Ousmane Thiaw mi jiitee wàllu organisation ci daayira Sopp Xaadimu Rasul, ñu bàyyi ko mu àndi ay kàddoom. Sëñ Ousmane.